Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Raditu anil mawla taala allazi rabba fuadi waxnaani wakrim bi rabba. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangu-sangu yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mi tax nu tal ko. Ñoo ngi fii ci Almadi, ñu fas yéene ànd ak waxtaan ak Serigne Cheikhouna Mbacké ci sunu émission bu am solo bii ñu tuddee Terangay Serigne bi. Serigne bi, dañu lay bàyyi nga nuyoog mbokku téléspectateurs yi, bu ñu noppee daal di tàbbi ci waxtaan bi incha allahu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi xurril mayamin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Abdou, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal ci dikk gi ngeen fi dikk, di am mbégte lool yaak Sëriñ Moustapha Diagne mi nga xam ne yéen def yitte ju kawe ba agsi fii, te dara waralu ko ludul jéem a xamle sëriñ bi rek ak xeeñtu mbiri sëriñ bi. Yàlla dogal ñu agsi ci waxtu woo xam ne ci lañuy fàttaliku kenn ci njabootuk sëriñ bi, muy Soxna Aysatu Mbeen Ngaabu ca Ngaabu. Bu ngeen amee yittey agsi fii nag ngir ñu mën a waxtaane soxna su tedd soosu, da waxtaane soxna si mi ngi mel ne waxtaane sëriñ bi, waaye mi ngi mel ne waxtaane njabootuk sëriñ bi. Koo ci jël rek mel na ne waxtaane nga ka ca des, muy ku ñu góor ñi muy ñu jigéen ñi. Da nga xam ne ñoo ngi ciy bég lool. Njabootuk soxna si tamit ñu ngi ciy bég lool. Dale ko ci Cheikh Mouhamadou Lo Ngaabu, Cheikh Abdourahman mi nga xam ne bu waxtu wi ak sa yitteem yépp mooy fàttali soxna si ak dund soxna si. Kon nag ñi ngi leen di teewlu nu ngeen ko bëggee rek incha allah.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna Mbacké, ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci noonu nga nuyoo suñu mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan suñu émission Terangay Serigne bi. Ndax mënoon xam Serigne Cheikhouna Mbacké fan mooy cosaanam? Serigne Cheikhouna Mbacké kan mooy way juróom bu góor ak way juróom bu jigéen? Ndax dafa mel ni dégg nañ ni da ngaa bokk ci Soxna Mbène Ngaabu waaye bokk ci Sëñ Gaawaan.
Jërëjëf sëñ Abdou, ginnaaw ba ñu nuyoo mboolem koo xam ne yaa ngi safoo TV bi nga xam ne mooy Kuréel Vision ak fu mu mën a nekk ci àdduna bi ak Sénégal.
Kuréel Vision.
Waa loolu de moom lu yomb a xam la. Cheikhouna Mbacké taalibe Sëriñ Tuubaa la rek boo xam ne waaye juróom bu góor mi ngi tudd Sëriñ Asfaale, muy maam Cheikh Anta, moom la ko waaye juróom tudde. Sëriñ Asfaale moom alxaaji Sëriñ Tàkku Mbàkke ca Gaawaan, nekkoon ñaareelu xalifa maam Cheikh Anta. Moom nag doomi maam Cheikh Anta la. Ginnaaw bi fi Sëriñ Mouhamadul Mamoun jógee 1969, alxaaji Sëriñ moom moo ko wutu ba 1975. Suñu wàllu way juru jigéen it soxna Bintu Lo la tudd, di doomi soxna Mbeen Ngaabu moom Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul. Sëriñ Ibrahima Lo moomu nga xam ne tamit mooy way juróom wu góor, bokk ak Sëriñ Masàmba benn nday, benn way jur wu jigéen, bokk ak sëñ Mor Isa Jóob mi nga xam ne mooy ab taawub Lat Joor, wenn way jur wu jigéen, bokk ak sëñ Mat Lo Isa, bokk ak sëñ Abdul Karim ak sëñ Amsatu Lo.
Sëñ Abdul Karim
Lo. Waaw, ñoom ñoo bokk wenn ndey ak sëñ Massa, ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Ñoo bokk ak sëñ Masamba benn ndey, bokk ak sëñ Mor Isa Jóob mu Lat Joor ndey.
Moom mooy seenub taaw.
Mooy seenub taaw.
Waaw. Loolu mooy bokk gi.
Mooy bokk gi.
Waaw. Loolu daal bokk na ci liñ mën a xamle ci bokk gi.
Ci bokk gi.
Waaw.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna Mbacké, noonu nga nu ko waxee ci bokk gi, loolu rek doy na sëkk ak bokk. Dañuy daal di tàbb rek ci waxtaan wi, nga xamal ñu kan mooy Soxna Mbène Ngabou.
Soxna Mbène Ngabou doomi Serigne Touba la. Doy na sëkk ci xamle.
Dëgg la.
Diw doomi Serigne Touba la moom. Mënee su ko suufu ba gën koo suufe. Waaye mënee su koo njoolu ba gën koo njoole. Doy na sëkk ci xamle.
Dëgg la.
Waaye ci aada nit dafay am fu muy bokk. Ngir ku ko dégg te di bokkam xam ne diw mi sama mbokk la.
Dëgg la.
Soxna Aysatu Mbàkke la tudd. Defe naa mooy ñaareel bi doomu Serigne Touba bu mu tuddee Soxna Aysa, ndax am na beneen Soxna Aysatu Mbàkke Kajoor. Soxna Aysatu mi waaye juróom Soxna Faati Xujja doomi sëñ Mbàkke Kajoor la. Boo dee xool ñi sëriñ bi yoroon te seen waajur sant Mbàkke, boo ko ci génnee gaw ma ne da nga gaaw a gisaat keneen ko ci sant Mbàkke.
Dëgg la.
Sëriñ bi andi woon waajuram Ngaabu muy Soxna Faati Xujja. Ginnaaw ba sëriñ bi sañcee këru Ngaabu googee féetale ko fa, Soxna Mbène gane àdduna mu rafaatale ko kër ga. Kër googe Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil ñoo ko rëdd si woon. Mu andi fa mbokkam sëñ Mbàkke Soxna Aan, mu féete fa di ko wettiliwaale. Sëñ Mbàkke Soxna Aan moo jër sëñ Moustapha mi xalifa Mbàkke Kajoor tey. Moo sëñ Mbàkke Soxna Aan moom ak Soxna Faati Xujja ñoo bokk ndey ak baay. Kon moom ci Mbàkke Kajoor la bokk. Sëriñ bi doog koo juraat. Mi ngi ganee àdduna foofee ca Ngaabu. Keroog bi mu ganee àdduna, Sëriñ Tuubaa dafa yabal juróom-ñaari Muhammadu.
Juróom-ñaari Muhammadu.
Ñoo ko tudd si woon. Ñoo ko tudd si woon. Keroog wax nañu ne Cheikh Ibrahima Fall da doon siyaare ci sëriñ bi ca Njaareem. Waaye ba mu ca yamee dafa bég mbég moo xam ne ba muy àgg ci sëriñ bi teraanga ju ko fi dab ci lu ñuy lewetal rek lewetal na ko. Ganeem àdduna di 1902. Defe naa bi mu ganee àdduna ak bi sëñ Maam Mor Jaara di génn àdduna sorewuñu.
Maam Mor Jaara borom saam.
At mi mu génn àdduna di at moo xam ne Sénégal du ko fàtte mukk, ndax ci la Seex Abdullahi Ñas génn àdduna. Ci la Alxaaji Malick Si génn àdduna. Ci la sëñ Maam Mor Jaara génn àdduna. Kon dafa mel ne at moomu ku ci gënee àdduna, boroomu cër nga war a doon.
Boroom cër nga war a doon, dëgg la.
Te kenn ku nekk gis na taxawaay ya nga xam ne moo ci am. Soxna Mbène nag, ginnaaw bi ma la waxee foofu mu bokk ci wàllu waajur wu jigéen ak waajur wu góor di Seexul Xadiim, dafa am taxawaay bu am solo nag boo xam ne moom da ko doon taxawee.
Dëgg la.
Ci yoonu murit. Ak foofee mu bokk di Mbàkke Kajoor, muy cër bu am solo, ndax moom mi ngi génn àdduna 1981.
Moom Soxna Mbène.
Waaw. Te boo dee xool njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp tudde nañ ko doom. Loolu dafay tegtale taxawaay boo xam ne soxna si amoon na ko. Te moo ne magutoon ci njabootu sëriñ bi, waaye nag ci ñi gënoon a doon tuut tànk ci la bokkoon. Ndax ku gënee àdduna 1922, defe naa 4 at nga wala 3 at nga fekkanteeg sëriñ bi. Bi mu demee ba mata dem kërit, sëriñ Mouhamadul Moustapha moo ko taxaw. Jox ko sëriñ Bay Jaxate. Ñu ngi siyaare suñu yaay aji soxna Jaxate ma nga xam ne defe naa ne fi mu ne nii moom ak ca kër ga ko sëñ Bay Jaxate. Suñ borom guddal fanam te yokk wér gi, mooy taawub soxna si. Ba mu fa jógee lañ ko jox sëriñ Ibrahima Lo Ngaabu mii nga xam ne Moo jaboote sëriñ Mouhamadou Lo Ngabou ak soxna Maam Bousso Lo ak soxna Bintu Lo ak soxna Maam Ami Lo mi nga xam ne mooy caat mi. Di ñaanal njabootam googu nga xam ne Yàlla def nañu jiitu ji, muy soxna Maam Bousso Lo ak soxna Bintu, suñ borom yërëm leen te xaare leen àjjana te wane leen rek seen maam.
Amiin amiin.
Soxna si daal ab taxawaayam ci lislaam lu ràññeeku la, ndax koo xam ne jamono boobu muy dund di jigéen, moment boobu ñu bari jàppoon nañ ne moom rek la Sëriñ Tuubaa jur ci yëngu gum yëngu woon ak jaxasoo gum jaxasoo woon ak nit ñi, ba njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom fu mu ne fekk nañ ko fa, waaye fu ne tamit la leen daa fekk, te bàyyi woon nañ ko xel, bàyyi xel goo xam ne amutoon ci ñi ci des. Kon soxna si mi ngi noonu, kuñ xam la, koo xam ne buñ ci doon wax fii ba suba ay mbiram du jeex. Buñ ko jëlee ci digganteem ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi, ku mel ne Cheikh Mouhamadul Moustapha moom nga xam ne moo ko yar def li war ci moom lépp, ak Cheikh Mouhamadoul Bachir, digganteem ak Cheikh Abdoul Ahad rek, ñoom ñaar dañoo nuroo jikko, nuroo doxit, nuroo lépp. Ndax wax nañu ne tere yi Cheikh Abdoul Ahad doon tere Touba, xalaat bi ci moom la jóge. Ndax dafa amoon saytu ci mbirum sëriñ bi lool, te xajalu ci woon kenn. Xajalu ci woon kenn.
Dëgg la.
Ba Yàlla defee mu yor njaboot gu jigéen ci biir kër gi, ba benn bis mu gis ca lu ko neexul, la daal di yónnee ci Cheikh Abdoul Qadir, ñu ne ko daa génn. Mu yónnee Cheikh Abdoul Ahad, ñu ne ko daa génn. Nes tuut bi mu yëgee ne ñëw nañ, mu jugal tànk boppam. Ba mu demee wax ak ñoom la ñuy wax ak ñoom, Sëñ Abdou Lahad diisoo ak ñoom war a diisool, defe naa soriwut ak ba muy jël décision tere yooyee ca Touba.
Moom sëñ Abdou Lahad.
Waaw. Ndax Cheikh Abdoul Ahad daanaka fa ñëw heure wu ne. Ndax léeg-léeg daa ngeen dégg mu ne diisoo naag ñoo xam ne gënuma leen a jege Sëriñ Touba, ëppuma leen ci xam-xam ci mbir mi, ci li may digle wala ma di ko tere. Yu mel noonu soxna mel moom ca la bokkoon. Ndax daana fa ñëw xaaju guddi, daana fa ñëw digg bëccëg, léeg-léeg sax day ñëw fekk ñëppi nelaw, muy baagante ci ëtt bi.
Sëñ Abdou Lahad Mariama Jaxate.
Men baagante ci ëtt bi, ku njëkk a yeewu boo ko gisee rek da ngay daal di daw fëgg soxna si. Nga xam ne loolu moom ay nit teewe nañ ko ba tàyyi. Moom it mu am taxawaay lool ci wetu soxna si. Noonu la demee woon digganteem ak Sëriñ Saalix. Sëriñ Saalix moom fu mu am kër rek bàyyi loon na fa soxna Mbène ak kees. Seen diggante daa yéeme woon lool.
Isaan.
Ba am na nettali bu xorom sax boo xam ne am na ci menn mbokk mu ma koy nettali. Nettali bi mooy dafa am bis comme njaboot Sëñ Tuubaa gi niñ bennoo woon rek. Te ñoom xàmmewuñ góor xàmmewuñ jigéen.
Dëgg la.
Soxna si daa bari woon lu muy génn lool, moom daawu toog. Tey ma nga Ndakaaru, yi ma nga Gàmbi Banjul, yi ma nga Mbakol di tourner rek. Ba benn bis mu yónnee ci sëñ Abdou, sëñ Saaliw. Boobu moom mi ngi yor benn taxi mbaar di waaj a dem daaraam ji ñuy wax Xabbaan.
Xabbaan.
Soxna si moom it bëgg a dem te yëgoowuñ. Mu yónni ndaw ngir mu abal ko sëriñ Saalix oto bi, ndax boobu benn oto boobu fi ne ku bëgg a dem ci waa kër sëñ Tuubaa gi rek da ngay àbbu oto boobu. Bi mu yónnee ndaw li ci sëriñ Saalix, bi mu demee fekk oto bi gaare ci bunt bi, ñuy sëf bagage yi ba oto bi bëgg a fees ngir sëñ bi waaj a dem. Ndaw li sukk noonu ba sëriñ bi génn, mu ne ko soxna si dee ma yónni woon soxna benn da doon àbbu daamar ji, ndax dafa war a dem ci tundu Mbaakol bi. Sëñ Saaliw jël kaala gi dar ci gémmiñ ji, daan ne ko duggal ñu jaari fa moom.
Sëñ Saaliw woo ko mag fuuf. Bi ndaw li duggee ci oto bi ak bagaas yi, ñu jaar dikk ba ci buntu kër bi taxaw. Sëñ Saaliw wàcc nuyonteeg soxna si, ne ko ah man kat ndaw li daa dikk léegi rek fekk ma waaj bay ba oto bi bëgg kii, mu wax ma yóbbante bi. Ma ne ko naa jaar si ci yow yalwaan la ndax danga ma mën a may mu yóbbul ma bagaas yi wàcceel ma ko, su ko defee mu indil la oto bi ba saa yu la soobee. Ngir war may ji dox ci diggante njabootu Sëriñ Tuubaa gi.
Barke Cheikhul Khadim.
Te benn oto booboo fa ne. Mu ne ko kon àndal ak moom. Bi sëñ Saaliw demee ba wàcce bagaas yi wàcce lépp, mu ne ko demal ba saa su la soxna si yow. Xam nga àll bu mel noonu jamono yooyu, ñu wàcce la fa, te yow ki nga yët oto bi xamoo kañ la oto bi dëpp, te da lay wér ne faaw yaa ngi amee soxla. Waaye lu kaneen soxla ci ñoom ka ca des du ko soxla.
Dëgg la.
Ba kaw kan noppiwu ca moom.
Dëgg la.
Diggam ak sëñ Saaliw liñ ci mar a nett li bari na.
Lii doy na ci sëkk.
Waaw.
Ci ab joxe cër.
Waaw, ci lii roy ñëpp dañ cee war a roy.
Dëgg la Mbacke, dëgg la.
Sëñ Tuubaa leen bokk jur. Sëñ Saaliw ko mag di kilifaam di lépp, waaye gis nga cër bi ko sëriñ bi delloowaat. Noonu la demee ak sëriñ Abdul Xaadir. Sëriñ Abdul Xaadir njabootuk soxna si dem kër ñëpp daanaka moo leen yóbbu. Ñoom nag dañoo defoon soxna si sax muy seenub jigéen.
Seenub jigéen, dëgg la.
Lépp lu jigéen war a defal càmmiñam soxna si moo leen féete woon foofu.
càmmiñam, Dëgg la.
Yoonu murid yu yëpp daan fa dajaloo. Waaw. Fii ci Dakar bu fi soxna si masaa ñëw, néeg boobu muy nekk. Néeg boobu muy nekk. Léeg-léeg da nga gis sëñ Abdou Lahad ñëw fa. Sëñ Abdou Khadir ñëw fa. Sëñ Mourtala ñëw fa. Soxna Moomi ñëw fa. Soxna May ñëw fa. Ak sëñ Abdou Aziz ñu dajaloo fa. Fii ci kër soxna na fi.
Sëñ Abdou Aziz Sy.
Si Malick. Moom it am na diggante yu am solo sax yu dox digganteem ak soxna si. Léegi soxna si moom dadaa dem ci marché yi. Ba benn bis mu dem ci benn bitik, am lu mu fay jënd. Far fekk fa Alaaji Abdu mu toog, ndax bitik boobu kenn ci waa këram yi ñoo ko moom. Soxna si am lu muy jënd di laaj Alaaji Abdu, moom it foofa dafaa daanu, daa di wax borom bitik bi ne ko na soxla lim soxla lépp na ko wax, bu noppee maa koy fay.
Maa koy fay.
Loolu diggante bu am solo la ci diggante kër Alaaji Malick Si ak Serigne Touba yu ñu war di jàngale. Ci respect akuk mbokk ak warma akuk taalibe koo xam ne dox na ci diggante kilifa yi. Digganteem ak sëñ Abdou Khadir noonu ma ko waxee, diggante bu sori, man mii toog rek sëñ Abdou Khadir a joxe sama tur, moo ko joxe si woon, te lépp soxna see tax.
Sëñ Abdou Khadir moom moo la uuf tuddee la Serigne Cheikhouna.
Waaw, tudde ma Serigne Touba. Dégg loolu te booba soxna moomee nga fa ak ñeneen doomi Sëñ Touba. Kon loolu cër buñ joxoon soxna si moo waral loolu.
Moo waral loolu.
Te xaj na booba fekkuma fi sax soxna si, waaye dañ ne comme ginnaaw soxna si mooy xew wi fi njëkk amaat. Te niñ soxna benn demee woon ci ñoom dafa rëy, faaw ñu fekke si xew woowu. Noonu la doomi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne dañuy wormaalante bay wormaalante ci seen ginnaaw.
Ci seen ginnaaw, dëgg la.
Loolu nag taalibe murid yëpp war nañ koo dégg. Di ko roy.
Di ko roy, dëgg la.
Waaw. Digganteem ak Cheikh Mouhamadul Mourtada moom kenn mënu koo lim, ndax sëñ Mourtada daanaka ci li ñuy wax ak tuut tànk ngaabu googu la ko defee, te daanaka xaw tuut fa lay génnee àdduna tamit. Kon la ko boole foofu ba mu am fa kër, lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la. Ngaabu googu nag muy dëkk bu Sëriñ Tuubaa fonkoon ba tudde ko pekk bi.
Pekk bi.
Pekk bi daan ci ñaan Yàlla lu bari. Sëriñ Saaliw bu fa amee kër wutal fa Sëriñ Tuubaa kër du hasard. Alxaaji Baara ñëw wutalaat fa Sëriñ Tuubaa kër du hasard. Sëriñ Saaliw ba mu fay wut kër lam waxoon doy na sëkk ci murid bu nekk dégg ko, ku xam la ma fa xam da nga dem wuti fa kër.
Ngaabu.
Waaw. Daane ma dama fay wutal Sëriñ Tuubaa kër, wutal fa sama bopp kër, moo waral boo demee fekk fa ñaari kër
Ñaari kër yi.
Barab la ci barabi Sëriñ Tuubaa yi. Te mooy benn dëkk bi nga xam ne bi ko Sëriñ Tuubaa di wut am na ci léget ci tànk bi.
Ñu ci léget ci tànk bi.
Waaw. Kon dëkk boobu nag ku ko sëriñ bi rafaatale Jox na la cër bu mag a mag. Te yoonu murid li muy rëy rëy, boo nee soxna Jaara Buso ca Poroxaan, soxna Mbène Ngaabu nga ciy teg. Ca Ngaabu.
Ca Ngaabu.
Ci ñi nga xam ne ñoom loolu nag ab cër la. Loolu day war ne dadaa dox doxinu góor. Waaw. Màggal gi nga xam ne moom la Seex Mouhamadou Lo Ngaabu daan woote. Di ko moom gi muy woote.
Gi muy woote.
Te waral waxtaan wi. Soxna si moo ko daan defal boppam.
Ca Ngaabu.
Ca Ngaabu. Te bi mu koy daan def njabootu Sëriñ Tuubaa gi daan nañ ko teewe. Sëriñ Abdou Khadir daana fa ñëw 3 fan. Soxna moom mi ñëw dem fa 3 fan. Soxna su gaaw ñoom ñëpp danañ fa ñëw. Sëriñ Abdou Lahat noonu te boobu mooy xalifa.
Jàpp nga at mi mu ko tàmbali?
At mi mu ko tàmbali nag jàppuma ko. Waaw, waaye amoon na mu riir lool te boobu ay màggal bariwut ci yoon wi. Ba wax nañ ne sax Seex Muhammadul Fadil am na bis mu ne ko ay satu yëngu bi booba ci màggal gi la woon riir mi. Xam ne soxna Mbène rek la ñuy dégg. Soxna mu mel ne sëriñ bi soxna Mbène rek la jur.
Ci jigéen, ci jigéen.
Ak góor sax. Ndax booba Ndakaaru gi soxna si moo fi daan ñëw ci njaboot ak sëriñ bi.
Waaw, dégg naa bari na jigéen ñu.
Te ñi fi daan ñëw, ci doomi sëriñ bi soxna si lañ daan dalal. Te ñëpp soxna si lañ xamoon.
Dëgg la.
Léegi nag loolu moo yéeme woon loolu ba coow la bari. Rajo yi, télé yi, kii boobu télé sax xëy na bariwul, waaye rajo yi ba mbir mi àgg ci sëñ Fallou. Xam nga jamono sëñ Fallou mi ngi fi jóge 68. Kon léegi kon màggal ga xaw naa yàgg.
Yàgg na.
Bi mu àggee sëñ Fallou nag, sëñ Fallou woolu ko ñëw ne ko ay surtout wàññil coow li, coow li bari na lool. Coow li bari na lool. Waaw, waaye waaw, coow li bari na lool. Booba xam ni bëgg gi ak yooyu bëgg na mu gudd fan.
Dëgg la.
Bëgg na mu yàgg fi. Te mbir yi moom baax di la tudd ak yàgg. Méngoowul ba bariwul lu muy am. Mu yéene ko gudd fan.
Ndax booba coow li li muy bëri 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 soxna si at yi demewut noonu.
At yi demewul noonu. Te riir mi bari na.
Dëgg la.
Waaw. Te moom amul góor gu mu bokkal sëriñ bi. Yu bare bari yu ci ne. Waaye pas-pas boobu moom taxul mu bàyyi ko. Continuer na ko. Waaw. Ba li ko ci fekk lépp fekk ko ci. Ñaan suñ borom fayal ñu ko.
Amiin, amiin.
Muy jëmm ju baax. Jëmm joo xam ne njabootu Sëriñ Tuubaa gépp miin nañ ko. Ndax koo xam ne njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ku tudde doom ba ci taalibe yi fi mu ne li mu am ci turandoo rek kenn xamul ni mu toll.
Wallaay wallaay.
Waaw. Di ñaan suñ borom fayal ñu ko.
Amiin.
Te yokkal ñu ay leeram.
Amiin amiin.
Suñ borom yërëm ko taxaare ko àjjana tam dajeeg ngërëmal sëriñ bi.
Amiin amiin amiin.
Di ñaanal njabootam gi nga xam ne nag bi fi soxna si jógee ba tey. Ndax mi ngi bëgg a yàgg nag. Te sëriñ Mouhamadou Lo nekk ca bopp ba. Di kilifa gi taxawu kër gi. Nanguwul daray soxna si laal suuf. Nanguwul daray njabootu soxna si laal suuf. Guddeeg bëccëg mi ngi ci luy dundal kër gi ak luy tax ñu bañ a fàtte soxna si. Mu jógee fi mu jël màggal gi. Booba xañ na at ya bariwul waaye jom ja mate na ko.
Dëgg la.
Mu taxawu ko ba suñ jonni tey ji. Màggal gi àgg na fu ne. Dama ne buñ doon bu fekkoon ne sax day woote ba ñëpp ñëw. Mu jël discours bi rek def ko ñëpp yeewee ko waat doy na sëkk.
Dëgg la.
Ndax kenn ku nekk xam na discours bi nga xam ne moom la fay wax at mu jot, moo xam ne nga xam ne day résumé jafe-jafe yi ci réew mi yëpp ci domaine boo jël nag. Nga xam ne amul ku koy déglu te doo ci am njariñ loo xam ne doo ko ca jariñoo.
Dëgg la.
La sëriñ Abdul Ahad waxoon rek. Ne boo dee kilifa te wax la dëgg yombul, ndax ku toog ci yow am na leneen lu muy séentu. Kon day baax ci yow ngay tëjoo kasati sëñ Bay Jaxate yi mu lay wax dëgg te doo ci man dara. Discours sëriñ Modou bii nag noonu la mel.
Noonu la demee.
Boo tëjoog moom ci néeg, da nga ci dégg dëgg yoo xam ne boo nekkee ci yoon da nga xam ne yaa ngi ci yoon, boo nekkul ci yoon da nga xam ne nekkoo ci yoon.
Nga defarwaat.
Nga defarwaat.
Dëgg la.
Te kenn du xam ne lii moo la tax a defar.
Dëgg la.
Bari na ñu ci xam ci ay kilifa ñoo xam ne Discours boobu bàyyi nañ ko xel lool. Waxtu wiñ koy def lu leen raw. Sëriñ bi nag noonu la dundale kër gi, taxawu njaboot gi fi soxna si bàyyi, taxawu njabootuk ñooñu, ba kenn du leen gis yab leen, wa mu leen di gis li leen xeeb.
Dëgg la.
Waaw, taxawaay boobu sëriñ Modou def na ko ci kër gi. Ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, te yàggal fi njabootuk soxna si yëpp.